Ñoom itamit ñu ñaanal leen rek bu baax. Binta ba pour la jëri, nuyu naa la bu baax a baax. Asma, yooyu tamit namoon nañu la. Waaye tamit Maman Ndak, kenn du moom ci suñu biir. Professeur Danfakha moom itamit di ñu jàngal rek moo ko tax a jóg. Waaye tamit yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy seetaan, amuñu seen fay, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax ci subateel bi.
Macha Allah, am na solo te amatina solo. Dañuy dalal suñu yaay ji ndaak gërëm suñu papa ji professeur Danfakha. Dinañu wéttali ba ci kanam tuuti, ndax li maman di indi dafa am solo, ndax moom nee na prix yëpp dafay nekk di grimper. Femme Action dafay dox ci lépp luy développement personnel chez la femme et culturel. Dafay baax suñu yaay di fàttali ñu bu dépense bi yéegee, nan la ñuy taxawee suñu borom kër yi, nan la ñuy taxawee suñu njaboot yi, surtout ñun jigéen ñi. Maman, naka la ñuy def?
Waaw, xam nga loolu Asma, lu jar a waxtaanee, parce que adduna bi dafa metti, les temps sont durs, surtout pour jigéen ñi, tabarkàlla, macha Allah. Te panier de la ménagère bi day xaw a rës, parce que affaire bi dafa yéeg, niveau bi yéeg na bu baax a baax. Maa ngi au passage may nuyu madame la présidente Ndeye Mati Mbaye Kor, président Lamine Gueye, xam naa ne mi ngi ñuy seetaan. Xam nga Asma, jamono dafa metti, suñ demee ba lépp yokk, tout est cher, loolu laal mu metti. Te monsieur daw di uti, di daw di ñëw, ak ni ut dépense méttee, bëgg a yor kër gi, ndox mi, courant bi, fay école xale yi, yére yi, soxla boppam moom. Te képp góor ku dem ba macha Allah am loo la Yàlla may rek, am loolu la war ci sa famille, bokkul ak sa famille bi nga xamante ni ñooy sa soxna wala sa ay doom. Même bu dee jabar kese, charge day metti, parce que da nga koy yor ci kër, war a fay courant, war a fay ndox, joxe dépense. Lan mooy nekk war a taxawaayu jigéen? Moo tax bu njëkk suñu maam yi ñu daan am benn coin ci kër gi foo xam ne dañ fay def salade, di ko jël di ko jaay, li ñu am ñu koy denc, di ko yokkee dépense ak di ci def yenn besoins yi. Mais xam nga bu jamono méttee, nga bëgg chaque jour nga dem marché ndugg, te jamono dafa métti. Am na ñoo xam ne dañ ko fanaanoo, am na ñoo xam ne dañuy xëy daw jaay ba mu naaj, seen waa kër doog a lekk. Kooku boo ko defee day xool day metti. Mais ba ci ñi nga xamante ne am nañu moyen, ñu am benn esprit bu gën a mën a sakkanal, mën a toppatoo bagage yi ak ñi ñuy bàyyi ci biir kër gi ñu ñuy toggal. Yow mi nga xamante ne da nga am su la jaralee, soo dee liggéey sax jar na bu samedi wala dimanche, jour boo am nga daw dem sa marché ndugg sa yëpp, indi def ci sa kër, sakkanal, parce que tous les jours nga dem marché, c'est plus cher. Soo ko dee def sa marché hebdomadaire wala mensuel, yaa xam. Ñi nga xamante ne Yàlla mayu leen ko te ñu xëy di daan doole ba ngoon ñu doog a jël seen njaboot, ñoom xam nga ñoom kenn du leen sakkanal. Mais tabarkàlla, macha Allah, xam naka ngay gérer le pain ci biir kër gi. Te yow gis nga yu sew yooyu, weccit yu sew yooyu, soo ko defee ci benn panier, dina am lu mu la mën a dimbalee. Ñu bañ a yàq, xool naka lañ joxe. Mais am na ñoo xam ne dañuy xëy rek ni bon bi demal, ñu jënd lu ko neex indi teg. Yenn saa ñu togg mu des, ñu tuuri. Te am nay gor yoo xam ne mënuñoo yalwaan, mënuñoo ñaan, te macha Allah amuñu lu ñu lekk. Di nga gis ne ku correct, solo ba correct, mais mi ngi dund ay difficultés économiques yoo xam ne mënu ko wax, parce que des fois nga dend ak koo xam ne du am sax lu mu reere. Yow mi ko am, ñuy am esprit partage ak di jàppalante. Xam nga bu njëkk sax booba jàng demewul ne maire yi dañ daan def làbb ay sër, les pagnes traditionnels yi ci tisserand yi, njaago yi wala yeneen sër yi, ñu koy ràbb di ko jaay. Suñu amee dara def ci seen armoire, bu seen jëkkër tëlee ñu def su leen joxee, parce que sama yaay nee na dépense ko yokkul yaa ko wàññi. Nu mu mën a toll, bu ñu la ko joxee di nga ko yokk. Ba pare yow mi ne ci kër gi di jigéen, yu bari yow lañ koy laaj. Bu seen papa demee, xale buy ñaan: "Yaay, may ma ma jënd lii, yaay, ma indi sama kay jeex na." En général ñoom seen làmmiñ ci yaay la gën a tax ñu laaj ko que ñu laaj seen papa. Kon loolu jar na jigéen am beneen taxawaay ci li ñuy wax ci autonomisation de la femme, ñu góorgóorlu def seen liggéey ba nga xam ne su ëllëgee ñoom ci seen wetu borom kër dinañ ci am apport financier boo xam ne dina leen mën a jàppale pour neexal seen ménage, parce que làmmiñu ñaan ma may ma su yàggee dafay am lu muy saf. Kenn ku nekk war ngaa mën a dem daani doole te den nag na góor bu la jàppale ci sa wetu kër. Xam nga baax na ci góor ñi di jàppale seen soxna yi. Xam ne jamono métti na, les temps sont durs. Ku mënul yokk dépense aussi, nga mën a xool soxna si bëtu yërmande, di am loo koy bokkal yenn saay. Mais am na ñoo xam ne bu ñu indee ravitaillement bi mbaa ñu yëkkati somme bi jox la, pare nañ ci.
Justement maman, te surtout jigéen ñi mën nañuy togg par deux, togg 2 jours wala togg tibb ci teg.
Waaw, xam nga loolu ça dépend ci ñu ko mën. Xam nga quand tu as une petite famille, yow ak sa doom, sa jëkkër mi ngi fii wala il descend que le soir, tu peux le faire. Su xëyee dem jàngi, peut-être balaa muy wàcc 16 heures, 17 heures, yow soo xëyee liggéey bala ngay wàcc même heure, soo ñëwee nga defar un dîner copieux.
Ngeen mën a lekk ba suur. Bu ko defee, tu es obligé, à part le petit déjeuner, da ngay doo togg ci bëccëg bi. Su ko defee, loolu lépp méthode d'organisation la. Parce que lu mu doon, gis nga kër sax, même la ménagère bi nga xam ne jàngul, deful dara, toog ci biir kër gi di togg, su amul organisation du ci génn. Xam li ngay togg, xam quantité bi ngay def ci dëwlin, xam ni ngay gérer sa mburu, jënd mu des fi ñu sànni ko fi bu ëllëgee. Yooyu yëpp dafa am yoo xam ne ay astuces yoo xam ne jigéen ñi war nañ ci bàyyi xel pour mën a defar seen biir kër, parce que bu dépense bi ñëwul, yow yaay sonn.
Très bien. En tout cas, merci beaucoup pour la leçon du jour. Ñun jéeg yi ak jagamaar yi, nañu fexe rek ba góorgóorlu, jànk yi mën a jàng ci ñun ak disquette yi, n'est-ce pas, maman?
Waaw, am na ci solo.
Ok,
Am na ci solo ndax
Asma, ñu bàyyi nay bi nag ak korkoral bi, jël dépense bi di ci wàññi luñ jëndee diw, gis nañ ko fi aussi.
Waaw, ak li ci natt.
Loolu ñun Ñun la man na nga dépense moom, togg lu baax rek.
doo togg lu baax.
Booy dem bay dugg waañ moom, nga yàq lu baax.
Ndar ndar nga.
Ah.
Ndar ndar nga.
Waaw, tamit. Ayca.
Ku nekk li nga am ngay joxe.
Nga ne?
Nañu góorgóorlu, ku ne li nga am ngay joxe. Sama yaay nee na bu yoomee xiyaamee, jéeg bu ne sa kay ngay wàllee. Ñu fonk kay gi ak togg gi am na solo.
Am na solo.